Buñ jëlee ñu topp la ñu nangoo delloo, nañ leen bàyyi ñu continuer. Yéen dëkk la ñoom Farba defar.
Bi nga ko waxee, dama ci dégg Farba Ngom mu wax ci.
Kooku na wax ak Pape Aliou ak gone yooyu, ndax man tolloowuñu. Man maa ko réew mi. Xaalis nag du tax nit di nawloon teg yow, surtout xaalis boo xam ne c'est douteux, kenn xamul foo ko jëlee.
Bul wax loolu yow
Waaw, non, foofu laay yem. Non, c'est douteux, c'est douteux.
Président.
C'est douteux, foofu laay yem. Doo ma wax loolu, foofu laay yem. Xamante nanu. Donc awma temps di wax ak moom. Bàyyil mu dem wax ak Pape Aliou, ñoom sama doom yooyu ak ñooñu, bu bëggee wax ak ñoom. Man maa leen ni bu leen tontonte kooku, parce que vraiment kooku defe naa ne gannaaw day créer buzz, na dem créer ji buzz.
Président.
Trop, non, man awma temps. Pape, boo bëggee yàq émission bi, yàq ko, mais du ma ci wax. Gannaaw moom.
Mais da nga ni alalam c'est douteux nga wax, da nga ni alalam c'est douteux. Baat boobu dafa grave.
Nee na damaa juum, njuumte li ci lay dëkk, ndax loolu laa posté et je persiste et signe que CREI yi baaxul, mësta baax, lu mu def baaxul te du ma sa baax mukk. Loolu laa wax ga consigner loolu, loolu rek kay wax bi. Gannaaw mënta tee ma wax loolu, dama koy répéter bis bu ne. Bu dee nag poste vice président, nee na man moo tax waxuma temps yi, nañ jël poste, nañ ma ko laaj. Du ma ko xëccoo. Président bu ne ma poste bi dama koo soxla, suba ma jox ko ko. Loolu lay wax face du monde. Man bëggatuma nekk député, bëggatuma ko ma fal dara ci loo xam ne APR a koy fal, loo xam ne dañuy bindu décret wala leen, bëggatuma ko. Sénégalais yi laa koy waxal. Mais nag moom laa àndal parce que dama koo fal, am ndigalal jàppale ko. Sama sëriñ ni ma jàppale ko, sëñ Muntaxa ni ma jàppale ko. Kon foofu rek laa ni. Mais nag kaay nag ma wax la, damay wax lu tuuti. Poste du tax man sama làmmiñ ñu ne ñaw ma. Man bi may attaqué Macky Sall, Ablaye Wade, moom fu mu nekkoon, kooku doon wax bi man naan ko lii nga bëgg a rétroagir loi bi, di xeex ak ñoom Doudou Wade ba ñu dàq ma, fu mu nekkoon? Booba mi ngi jaay ngooñ moom ak di yor ay brouette, di def njool garas. Kon pourquoi muy wax ak man? Man du ma moroomam ba àddina, maa ko mag, lu muy jaay maa ko ëppale. Tey man APR ba mu jeex awma ci parrain. Man kenn laa ciy waxal, Macky Sall. Macky Sall mooy suma patron ci APR. Lu ma laaj ma may ko ko, bu dee da koy arranger. Je prends les Sénégalais à témoin, on n'a pas besoin de venir insulter ici. Macky Sall bu ne maa la def premier vice-président, dama ko soxla, ma ne ko joxal keneen. Loolu laa gëm.
Waaw, mais Moustapha Cissé Lo, li ngay wax nii dafa mel ni yéen mosu leen am lante, yow ak Farba, ci ba moom mu demas la di la jàppale ak yooyu, mosu leen am lante.
Fu ma nekk fekk na ma fa moom. Mais booba daa metti de. Booba kenn du ma bàyyi ma fu ma ne mu daw ñëw.
Man ko wax, man ay fumiste ngeen, ay duulkat ngeen. Yéen a tas Sénégal, yéen a tas Sénégal. Mooy dégg benn journaliste boo xam ne nga xëy tey suba di tudd ñaari jabaru Bassirou Diomaye Faye, mel na yow yoroo ñaari jabar. Jabaru Bassirou Diomaye Faye actualité la biir Sénégal. Ñaari jabaru Bassirou Diomaye Faye, est-ce que loolu actualité la? Vous êtes nuls, vous êtes nuls à chier, vous êtes nuls à chier, je te le dis. Vous les journalistes là, nuls à chier. Ay nitu problème ngeen doon, ay nitu information, vous nous emmerdez. Jabaru Bassirou Diomaye Faye, vous pensez que c'est un info? Ak fi dëkk bi toll, di ñu xëy di ñu wax waxu Bassirou Diomaye Faye yor na ñaar jabar, ñu ngi ñaar jabar yi, ah, kenn ki jóg na, kenn ki jóg na, xam naa concurrence lay waaj a nekk. Ay fumiste ngeen, barke Serigne Fallou Mbacke, ay fumiste ngeen. Yàlla ngeen fi jógee. Li ñëpp laay waxal, du ma ci déglu kenn. Comportez-vous comme des hommes, doon leen ay borom kër di wax luy defar Sénégal. Ñaari jabaru Bassirou Diomaye Faye, info la, info, info la, loolu info la. C'est une vie privée de quelqu'un. Li ngeen jàng fan la leen jaar? Ana li ngeen jàng? Yéen mën ngeen a nettali jabaru Bassirou Diomaye Faye bi nekk biir part, mais yéen nag, yéen seen i biir jabar, seen biir kër doon ko wax. Ah, parce que vous êtes journaliste soi-disant, kon yéen mën ngeen wax ci ñeneen ñi, mais yéen doon wax seen bos. Mais quel métier de hypocrite, quel métier de hypocrite! Mais yéen baaxu leen. Ah, yéen nee naa leen Sénégal yéen a ko tardel, Sénégal yéen a ko taal, yéen journalistes yi, parce que ay imbécile ngeen. Yéen politiciens ngeen àndal seen ceeb bu tooyee. Politiciens yi, Aïssata Tall Sall bi ngeen di dégg depuis démb ba léegi muy songu jabaru Bassirou Diomaye Faye. Je rentre pas dans ce délire, mais kooku da ngeen koy bàyyi. Kooku faram ngeen tëj, ki ko doon tëddee di ko jox xaalis di tax muy ubbi lam ñëw suba ak ngoon mooy Farba Ngom. Moom ngeen tëj. Farba Ngom moo ko doon tëddee suba ak ngoon. Aïssata Tall Sall, Farba Ngom moo ko doon tëddee, wax nañ ko sax télé.
Du ko doon tëddee, da ko doon fowee, di ko jox xaalis. Kooku da ngeen koy bàyyi, kooku kaso la bëgg a dem. Xam nu mu bëgg? Daa bëgg a wax ngeen boole ko Farba Ngom nokk ci biir kaso bi, ndax Farba xëy na sax ci biir kaso bi weccet bi mu desee Farba di ko jox. Moom ba léegi daa bëgg a sës Farba pour lu mu xam na ne Farba am na lu mu denc, joxewul lépp. Ay détails yooyu bu leen sax dugg, genre nit yooyu bu leen sax may importance bay toog di wax ci journal bi. Lu toll na Sénégal ak problème fa nekk, projet yi fa nekk yëpp, ñii muy xëy di ñu wax ay nit, ay nit yoo xam ne ils n'ont rien construit, des nit yoo xam ne ils n'ont rien participé dans notre vie. Et vous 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 levez du matin soir et vous nous vendez ces personnes-là et vous nous forcez à les écouter, vous nous forcez à les voir. Muy sàcc yi, muy fenkat yi. Man dëkk bi ma nekk, bu ñu la jiiñee sàcc wala ñu jiiñ la fen, yow da ngay disparaître ci plateau yi, da ngay disparaître ci kanam journaliste yi. Tant que réglé wuñu sa problème, yow dootoo feeñaat. Sarkozy noonu lañ ko def bu ñu ko fi jiiñee, mu dem tribunal, kenn gis ko ci télé yi. Bu ko tribunal atte, premier atte ba pare, ci lañ ko doogoo taaj laaj ko. Sénégal ngay sàcc ay milliards, journaliste yi xëy di la wër, di la tàllal micro. Sénégal ay reykatu nit ñu leen wër, ay dof, ay doomaram, ay saaga ndey, ay nit ñuy saaga ndey, ñu jox la valeur, ñu valoriser la. Ñu Sénégal journaliste yi ñoom la rek ñu valoriser la, saagakatu ndey dañuy valoriser, pas ku am xam-xamaa kuy inventé de, non jamais. Xale yaa ngi fii di inventé, xale yu bari ay drone, xale yaa ngi fii di jéem a sax defar vélo. Am na booy boo xam ne maa ngi ko gis sax mu defar vélo, suude ko moom. Sénégal amul usine vélo. Au lieu ngeen dem jàppale xale yooyu, ñun ñoo leen soxla, mais ay sàcc ak ay doomaram ak ay duulkat rek ngeen ñu présenté du matin au soir. Nee naa leen, yéen journalistes, yéen a jàngal seen waa Sénégal fumiste, yéen a jàngal waa Sénégal nettali, ndax loolu rek ngeen di def. Joxewu leen information, vous nous donnez pas d'inf. Bu fekkee ne da ngeen yaakaar ne yéen a ñuy jox information, ñun population Sénégal ñoo ne yéen jox leen ñu information, amuñu information. Seen liggéey moo lewul. Le mot journaliste da ngeen, c'est que yéen a bëgg ay tur, da ngeen a bëgg tur, mais nuruwul leen ko. Li ngeen di woote yëpp dara ngeen ci nuruwul dara, mais tur moom bëgg ngeen ko. Ay ndaanaan nag, ay journaliste bi, ay monsieur le directeur, fekk sa bopp bi li ñu lay woowee nekku ci. Moo bari Sénégal, dafa bari la, billahi wallahi watallaahi dafa bari. Da ngay gis koo xam ne nommé ñu ko fenn, mu dëkk ci ko sax, ñu koy woowee président wala ñu koy woowee monsieur le préfet wala ñu koy woowee monsieur le xom maire, te moom amul benn poste. Yow déjà yow nekkoo ko sax, yow say saag nga yor ci koñ bi di doser, ñu tuddee la ko, nga nangu ko. Te biir li jaay Sénégal a neex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi. Nii rek ngeen ko bëgg a jàppee journaliste, nii rek. Ay jabaru Bassirou Diomaye Faye yi, seen ñaari jabar yi informé info. Est-ce que loolu info la? Lu toll Sénégal info la? Hey, ah dada li nga ji di naan ah dama non mais Sénégal c'est pas possible. Du ñu dem. Xam nga kan laa yërëm? Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ak maa leen yërëm. Baye Fall, Baye Fall, bon courage. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, bon courage. Yéen a ngi defal ñoo xam ne ni seen jikko du changé mukk. Yéen a ngi defal ñoo xam ne ni baadoolo yi ñoo ëpp nit ñi ci biir. Yéen a ngi defar ñoo xam ne ni ñu soxor ak ñi pare dem di liggéeyante ñoo ëpp ñu gëm Yàlla. Moo tax ma leen bon courage. Boo leen doon def 150 millions, 150 milliards ci biir dëkk bi du ko fa dugal, da ngeen sonn seen bopp, parce que dafa am ñoo xam ne ñoo nekk biir Sénégal, du ñu dem te du ñu bàyyi kenn mu dem. Bu ñu gisee kuy dem, ñu dem liggéey la. Ñoo fa bari, yàqkatu nit ñi ñoo fa bari. Dafa am ñu nekk Sénégal ñoo xam ne yàq rek la ñuy def, yàq rek, dem seet ci sëriñ si, yàq rek. Sëriñ si ñoom it am xam-xam war a ñaanal waa Sénégal. Yéen ngeen wër di yàq suñu doom yi rek. Suñu doom yëpp a ngi ci mbedd mi di taxawaalu ndax yéen. Suñu doom yëpp a ngi ci mbedd mi di taxawaalu. Yàlla may leen xam-xam, ngeen war cee ñaanal nit ñi, Sénégal avancé. Ñun doon ay millionnaire rek, ay milliardaires, ngeen mën a dawal oto comme ñëpp. Mais yéen dafa mel ne yàq moo leen gën a yomb defar, yàq moo leen gën a yomb defar. Ñi war a dem ñëpp téye ngeen leen, ñi war a dem ñëpp li xaati ngeen leen, liggéey ngeen leen, ñu ngi ci guy yi, daaj nañ leen fii, yóbbu nañ. Man samay wax neexul, man ci digg bi laay jaar. Baay Fall, man Yàlla laa gëm, barke Seexul Xadim. Te li ma leen wax muy dëgg, kenn du ko dindi, kenn du ko dindi. Maam Thierno, benn ci yow, ça veut dire yow yaay kan yow? Maam Thierno, yow lan nga bëgg wax benn ci yow, ça veut dire yow man fu ma la xamee user yow benn ci yow, ça veut dire Yónnee waata benn. Non, man du ma lire message, mais bii dama ci yem. Benn ci yow, ça veut dire Thierno déggumal de. Benn ci yow ci lan? Waaye doo ma tontu kañ, waaye doo ma tontu kañ. Ah, yow de doo ma tontu. Mam Thierno, nga ne ma benn ci yow ci lan? Doo ma tontu de. Ah normal, parce que xamal tax xamoo ma, xaw ma la. Man damaa taal sama live, nga ñëw dugg sama live, woowuma la, xaw ma la, xaw ma sa ndey, xaw ma sa baay, barki Seexul Xadim, xaw ma la, mu xamaloo ma dara. Benn ci yow, ça veut dire lan? Sama waay, da ngay mën a déglu, mënoo ko nga jaar ndey ci beneen live. Laajuma kër, laajuma dara, neexoonu ma ndey kenn pour muy seetaan sama live bi. Dama bëgg mu leer de. Eh, je travaille, je bosse, sama juróomi dërëm yi ma am, ça me suffit. Musuma tàllal loxo kenn, man yaakaar xaaruma ci kenn. Eh Prince, wala boo eh góor yàlla, maa lay siyaare. Babs, Babs, siyaar naa la bu wér a wér. Baye Fall, ah, gis nga de, bii paa moom gis naa ne yow la. Waaw, ndongo, ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax. Ndongo lu Futanke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Eh Babs, gis naa ne nag yow la. Tout le monde te respecte ici en France. Yow de yaa billahi wallahi, ak ay dëgg, ak ay dëgg. Babacar, yow ñoo bokk dëgg fii ci kaw bi. Fii ñun ñëpp a respectante, ñun ñëpp dañuy gisee, dañuy dajaloo, dañuy organiser ay soirée, dañuy def lépp, te ñun ñooy ànd di ko def. Respect am fi nag, Babs. Te li nga wax sax mooy dëgg. Yow it ñëpp la jox cër, da ngaa baax. Yow doo seetaan kenn, da ngay taal sa oto, def ay kilomètres, di jëlee ay doomu aadama, di leen yóbbu seen kër, si biir kër, di leen dundal, di leen yóbbuwaat. Gis naa li ngay def yëpp, rakk ndaw, gis naa lépp. Yow it kenn gënu laa baax. Da ngaa baax rek moo tax ngay wax sama baax. Da ngaa baax rek yow moo tax ngay wax sama bos man. Waaw, respect bi am nag, c'est que fii ñu nekk nii, kun ñii dañoo xam seen mag, ñii xam seen rakk, ñii xam seen. Fii ma nekk nii amul benn problème. Sénégal yi fi nekk gars yi ay jàmbaar lañ. Wax naa leen ko barki démb, wax naa leen ko barki démb. Gars yi, ils se ruinent pour envoyer leen xaalis biir Sénégal. Ñi fi nekk laa wax de, man ñi may dund laa wax, waxuma feneen de. Mais man fi ma nekk, fi ma nekk rek laa ne wax. Du ma leen nettali nekk Espagne, newuma Espagne. Fii ma nekk nii, ñi ma Sénégalais yi ma entouré nii, ma nekk seen mag, man ñu respecté ñu, ñoo ñëpp jox ma cër. Amul kenn kuy jaar sama tur. Grand frère, tonton rek ngay dégg. Barke Nabil Moustapha, billahi wallahi wa tallahi, wallahi alazim, léegi damay ruus sax. Mais Babs, cër boobu yéen a ma ko jox, yéen a ma ko jox. Amul kenn ku ma fi mës a xulool wala mooy weranteeg moom wala mooy wax mu ci. Billahi wallahi, respect rek, respect rek. Te li nga wax loolu mooy dëgg. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Babacar. Da ngaa baax rek, Baye Fall, yaa gën a baax ñëpp. Yow da ngay liggéey, wàcc, war a dem noppalu ko, doo noppalu ko, taal nga sa oto, dem nga dem lijjanti. Gis naa la, maa ngi gis lépp. Ah, wala bokk. Ah, t'es notre grand frère international, t'es notre petit frère international. Yow it yàlla na la Yàlla defaral jàmm. Ndeysaan, gis nga, moo tax jàmm rek a baax, jàmm rek a wóor, jàmm rek a wóor. Bu dara fokk suñu bët, na dëgg ak Yàlla fokk suñu bët. Ma wax leen benn secret. Wax man noonu laay demee. Dama leen wax benn secret: jël leen Yàlla rek ngeen jiital ko, doo leen ragal dara. Xool leen lu Yàlla bëgg, ngeen jaar fa, nga xool, doo am benn anomalie. Billahi wallahi, doo am benn anomalie. Xoolal, amul keneen kuy wax ma déglu la lu lu wax Yàlla, lu lu li Yàlla santaane. Man noonu laay doxee. Barki Seexul Xadim, tollatuma at boo xam ne nit dafay taxaw di ma wax la laa war a wax ak lu ma war a wax, lu ma war a def ak lu ma war a def. Tollatuma foofu, dépassé naa loolu. Tollatuma sama àdduna fu nit ñëwee di ma wax la laa war a dund, lu ma war a dund. Dépassé naa ko. Du ma werante kenn. Li ma gën a bañ nag mooy werante. Fu ma xaj laay dugg, fu ma xajul mu fa dugg. Nu ma waaye xoolee kooku sa bopp la, parce que xaaruma dërëm ci yow. Su fekkee da ngay toog di ma juger rek, faalewuma la, je n'ai rien à foutre. Waaye xam naa ne bu ñu jàkkaarloo doo ma ko wax. Ok, da nga may jëppe à distance, waaye du sama kanam. Koo xam ne nag xaarul kenn, laajul kenn, boo ko jëppee lan la koy wàññi? Lan la koy wàññi? Koo xam ne mu ngi xëy ah Babacar di liggéey, yor otoom, yor xaalisam, yor léppam, nga ne da nga koy jëppe, lan la koy wàññi? Lan? Yow mi koy jëppe, boo mootul yow yoroo, pauvre nga. C'est ça le problème, c'est ça le problème. Nañ delloowaat suñu xel ci Yàlla. Fii Yàlla rek af ne.
Yàlla rek, keneen new fi ku dul Yàlla sunu borom. Moo tax ñu woor. Bu ñuy ñaan nañ ko ñaan, bu ñuy sant nañ ko sant, naan alhamdulillahi rabbil alamin, moom rek fi nekk. Wër naa wër wër ba sonn, mais xam naa ne Yàlla rek fi nekk. Wër naa fu ne, wër dem naa fu ne, mais Yàlla rek a fi ne. Leneen new fi. Ñi war a dem Sénégal nañ leen bàyyi ñu dem. Yéen ñii di liggéey nit ñi ngir Yàlla, ba leen ko, bàyyi leen ko. Da ngeen di gis kër lëmb, kër lëmb, 150 ponkal nekk fa, kenn mënu ci gàtt ci biir kër gi. Maire bi mooy xëy di dem ci mbootaay yi, di dem marché, di joxe dépense ci biir kër gi. Léegi am koo xam ne nii moom mu ngi góorgóorlu ci biir kër gi, jàng wala mu am place bu baax, place boobu mu war fa dem toog, ñëpp gis ni kii wërsëgam mi ngi ñëw, ñu téye ko. Jot lay yëkk lan na. Léegi su ko defee ñëpp pauvre. Serigne Saliou Mbacké, ah, su ko defee xoolal, jaral na leen, ñoom jaral na leen ñu yàq pour ñëpp pauvre. Te amaana kooku noonu buñ ko bàyyi woon mu dem, dina puus keneen, kooku ñëw puus keneen, kii ñëw puus keneen, dépense bi yomb ci biir kër gi. Bàyyi ko mu dem, waaye bu demee defar keneen, keneen defar keneen, keneen, bu ko defee ndóol jóge fa. Yéen ñëpp kenn amul, kenn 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 amul, kenn di waaj a fël ngeen ko nit. Kañ ngeen di dem? Kañ ngeen di dem? Cinq, six personnes, sept, huit, neuf, ñu ngi ci biir kër gi, kenn demul France. Exemple laa na jox, exemple, kenn demul France, kenn. Moodu moom mi ngi waaj a dem France, ñu téye ko. Léegi Moodu dematul France, kenn dematul France. Kër googu kañ lay avancé? Léegi bu ñu bàyyiwoon Moodu dem France liggéey, bu ñu yónnee billet rakkam wala cousin, kooku bu ñëwee moom it liggéey, dem yónnee keneen, bu yàgg ba nekk kër gi du baax. Lii moo ñu téye. Ma leen di ñaan ngir Yàlla war soli, bàyyi leen liggéeyante bi. Sujet bi la ñu war a wax. Lii gouvernement mënu ci dara, nit ñi rek nga mën a ñaan. Nañu bàyyi liggéeyante bi. Ñi tardé bari nañu ndax ay liggéey. Ngeen ko ñemewul wax, man damaa wax lu ne. Liggéeyante ngeen war a baax, liggéeyante ngeen war a baax. Yéen ñi Yàlla may xam-xam, ñaanal leen xale yi. Sénégal dañ koo soxla, ndax ñun ñëpp a bëgg a réussir, ñun ñëpp a bëgg a yóbbu seen yaay Màkka. Mooy seen wax, mooy seen mbébét. Bàyyi leen xale yi ngeen di téye ngir Yàlla, bu leen Yàlla may xam-xam. Ma leen koy ñaan rek ci jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que kuñ ko defoon sa doom du ko neex. Kon bu leen ko def doomu jàmbur. Ay waay, ngir Yàlla wa rasul, bu leen ko def doomu jàmbur. Ku laal seen famille ngeen mer, mais pare ngeen pour dem yàq famille jàmbur. Pour lan? Dëkk ak nit ci biir koñ bi, muy xëy di jàngi, di xëy di def lii ba mu koy def, laaju la paas, laaju la dara. Moom mooy xëy 6 heures, 5 heures du matin dem di ko wuti. Yow nga toog di ko xool rek, bàyyi ba nga xam ne réussir rek moo ci des, nga dem xool sëriñ sangam, kooku ñëw yàqal ko. Allahu akbar, allahu akbar. Samay wax neexul nag, ngeen baal ma. Sama live bëgg seetaat la, bëggul jaar feneen. Wutuma fi ñaari dërëm, neexaluma kenn, laajuma kër, laajuma gat laa laajul, gat laa laajul. Samay wax neexul, moo tax man pour man la cognitif sax day métti. Kaay ma xamal leen de, samay wax dëgër na, waaye kenn gënuma xol. Barke maam Cheikh Ibra Fall, barke borom Touba Mbakke, kenn gënuma xol. Ñëpp am jikko, ñëpp am façon, ñëpp am manière. Fi àdduna la. Waaye du xool manière jàmbur, du xool jikko jàmbur, bàyyi sa bos. Yow temps bi nga toog naan gis nga kii ni mel kii, yow tamit loolu nit ñi wax ci yow, dañ naan kii seetlu rek lay def, ku ñëw mu seetlu la. Ni ngay waxee ci nit ñi noonu la ñuy waxee ci yow. Loo fo ah, gis ngeen diw man ka ñee ñee ñee. Léegi nag yow booy ñëw ñu ne eh, duulkat baa ngi nii de, lu mu gis nettali ko nii, fenkat dañ koy wax sa gannaaw. Yow it yow duulkat nga di. Loolu ma jaaxal. Te duulkat yi mooy ñi am jot, ñu liggéeyul. Xam nga kuy xëy di dem liggéey, nan ngay xewee, nan ngay xamee li xew ci koñ bi, nan ngay amee jot di nettali? Xëy 5 heures du matin, 8 heures du matin, dem liggéey ba ngoon. Boo wàccee sonn buy bëgg a dee, tal ngaa toog ci koñ bi, toog naan yaa ngi xool. Mais ñi koy def mooy ñi deful dara. Ñi koy def moom mooy ñi nga xam ne seen làmmiñ nañ yaakaar pour am 1000 francs, am 2000. Mais genre nit yooyu moytu leen buñ dugg seen biir kër. Ñooñu ñooy tas kër yi. Dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci koñ yi, moytu leen ñooñu. Bu ñu yeewoo kër gu ne ñu dugg fa. Bàyyi jël leen ay xaj ngeen dugal ndeyam seen biir gàlle, ay ngan di xëbës ay xaj. Li ma la wax du caaxaan de. Ay xaj ngeen di dugal seen kër, xaj yu bari seen kër, bañ a am jaabante yu bari. Jaabante laa la wax ne dañ la fay suuloo lu ne, dañuy ñëw sa biir kër di fa suul lu ne te laajoo dara. Baa fii dëkk bi looy fi nekk de.
Waaw, nit ku baax, jërëjëf waaye. Roqiyatu, maa ngi siyaare siyaar gu wér. Abdourahman Fall, waaw, jërëjëf waay Abdourahman Fall. Waaw, gars yi, joxe leen seen avis, même si c'est négatif, même si c'est négatif wala mu positif, joxe leen ko parce que c'est important, c'est important. Xam ngeen, sànq ba léegi maa ngi wax, xasuma kenn, tudduma kenn, je parle de la vie. Je suis comme ça, du ma xaste, du ma dugg ci histoire du jàmbur, du ma nettali histoire. Maa leen ëpp histoire fuuf. Su ma amee lu may nettali, sama histoire doy na ma. Vie jàmbur xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, te moo xamoon sax du ci internet bi laay toog di ko nettali. Sama dëgg laay wax, man àdduna laay wax. Billahi, les gens ils sont méchants. Billahi, Abdourahmane, barki maam Serap Fall, dëgg la. Soxor a tax demuñu. Lii lañ dul wax biir Sénégal. Xëy ay Bassirou Diomaye Faye, jabaram, ñaari jabaru journaliste yi, ñaari jabaru Bassirou Diomaye Faye, info la loolu? Est-ce que info la? Est-ce que loolu info la? Ba ngeen ni xëy yéen ñëpp journaliste yi, non non, yéen baaxu leen. Yéen nee naa yéen, billahi, bu ñu leen changé, Sénégal changé. Problème mu journaliste la ñu am, ay naafeq la ñu yor, ay duulkat, ay nattalikat. Man maa ko wax, man li ma wax ragalu ma ko de, te xam ngeen ko. Waaye ku ma ci saaga ak yow, duul rek ngeen di def, ñaan xaalis, mar topp nday mi nu mu tudd, sàcc yi ñu leen di jox xaalis. Yéen sàcc yëpp yéen a tax yéen gars yi dañuy dem ci gouvernement bi sàcc di leen jox, ngeen ne ni journal yéen suba ngoon di leen campagnal. Loolu ngeen fi nekkee, ñëpp xam nañ ko, Sénégal bi yëpp xam nañ ko. Yéen da ngeen di campagne, yéen campagne bi yëpp yéen a ko def, yéen journalistes yi, yéen a campagne bi yëpp ba mu jeex. Duul rek, fen rek. Aïssata Tall Sall, Farba Ngom, gel boobu nga xam ne ak bëtam yi doxat yi, xaw ma Maïmouna Diouf, xaw ma moom it waa gouvernement bi ñoo ko doon financé. Yeneen rajo, yeneen télé yi bari, gars yi nekkoon ci gouvernement bi yor milliard, ñoom ñoo ko ubbi pour ñu leen a campagnal. Na bu yàgg naa leen ko wax, yàgg naa leen alerté ne leen ñii duñu ay journaliste, dañuy ñëw fii pour yàq Sénégal, dañoo ñëw fii pour yàq jikkoy sénégalais yi, parce que nettaleeg fen rek la ñuy def, nettaleeg duul rek. Sénégal, projet yi fi nekk, Bassirou Diomaye Faye barki démb la woo conseiller ne nañu wàññi bor bi, ñiy liggéey, am na ñoo xam ne dañ leen mettre en l'aise. Loolu mooy débat. Mais ay ñaari jabaru kii, nu mu tëddi, Diomaye Faye, loolu mooy information. Vie privée wu jàmbur ngeen di dugg toog fii. Ah, ñaari Bassirou Diomaye, kenn ki di génn démb, waaye keneen ki tamit moom ba mu génnee, xam naa de dañuy ñëw def concurrence. Ay jàpp Sénégal. Ah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lii mooy Sénégal, lii mooy information. Eh, Allah Allah, non, franchement, vous foutez la gueule du monde quoi. Ngeen toog, ngeen bëgg di xeeblu seen bopp saa su ne. Pouvez pas vous comporter comme des humains? C'est moo tax ma ne Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, bon courage. Yéen a ngi defaral ñoo xam ne nii tàmmuñu liggéey, tàmmuñu wax dëgg, ay sàcc lañu, ay markatu taat lañu. Man sama bopp laa ciy jiital, samay waxal neexul, bëgg a déglu, bëggul jaar ndey feneen, day leer de. Dama ne Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi, ma ne la, ak Ousmane Sonko, yaa ngi defaral ay naafeq ñoo xam ne liggéeyante rek la ñuy def. Tàmmuñu xëy 6 heures, 5 heures du matin, tàmmuñu ko, xamuñu ko. Jub andi nga problème, jubbanti andi nga problème, ak jubal. Jubal bi nag moom, booy boo nga wut, booy boo nga dem wut ci mangrove yi dina Casamance, nga dagg ci ay yat, yow nga yor sa gaay yi. Gis nga jubanti bi, noq leen a tax ñuy jubantiku. Du ay wax de, du ay billaahi wallahi. Lépp loo leen def ci loi te tegu leen ci gannaaw sévérité ak amende, du dox. Du yéen a ngi wax ne ma ne borom deux roues yi danoo war a sol casque ba pare di takk casque. Démb journaliste RTS maa ngi koy seetaan, gars yi def ñu numéro de matriculation derrière. Am na ñoo xam ñu ngi daw, amuñu numéro matriculation, ñu ngi daw di transporter nit ñi te solo ñu casque. Gis naa ko démb, te loi bi barki démb ñaa ngeen ko fi teg. Sénégal, képp ku fi ñëw du ñu diriger, saa yoo tegee loi amul suivi, saa yoo tegee loi du am suivi. Lii moo ñu tardel depuis boobu ba léegi. Da ngay teg benn affaire, teg ci ay sart yu wóor ba kenn dootu ko defati.
Sénégal dañuy teg benn affaire, ñëpp ne gongo, gannaaw suba mu yàqu, amatul suivi. Man ne démb laa toog laa démb, man dinaa leen woon France, ma war leen fii kan moo fa sañ a dawal te tegoo casque sa biir bopp bi amul. Dama leen di défier, wër leen ngeen xanaa ci cité ngeen dem. Cité, xam nga cité mooy booy yi nga xam ne dañoo yor seen scooter nekk ci biir cité bi naan meew meew, mais tali bi ku ko fi gis rek na ko filmer, yóbbante ko waa kii ba pare. Ñun ñu bëgg a développer comme waa Europe, ça sera pas possible. Dama leen koy wax tey ngeen dégg ko. Xam nga lu tax? Xam lan la? Ban différence lañ am ak européen yi? Jikko, jikko foofu la ñu rawee. Du ci jëf de, du ci liggéey de. Ñoo leen dàqal liggéey fuuf, ñoo leen ëpp doole, ëpp leen endurance, billaahi wallahi, mais jikko la ñu rawee. Mën nañ naa jikko la ñu rawee. Da ngay ubbi benn affaire léegi nga ne tubaab yi rang nañ, ñu ñëw rang te coow di jëpp, du am xuloo, du am xeex. Sénégal ngay ñëw ubbi benn affaire léegi, cooki démarré léegi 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 léegi, balaa ñuy rang la fa am raaj. Jikko ya bokkul, jikko ya dul benn. Fii ma nekk nii, bu ñëwee lii dañ ko interdit, ñëpp a ciy jàpp, ñëpp a ciy jàpp, barke Seexul Xaddim, ñëpp a ciy jàpp. Sénégal moom dafa mel ni ñoom défier loi da leen a neex. Waaye def naa lii, waaye lii ba ma ko laajee man de defuma ko, lee laa def. Affaire boobu ça les fait plaisir quoi. Je sais pas, ils jouent avec ça en fait. Nga teg benn loi nii pour ñu respecter ko, non, ñoom foog ñu jalgate ko. Bu ñu ko jalgatee ba pare doog a fëgg dënn, waaye ñii de li ñu wax nii bàyyi fa, man defuma ko, lee laa def. Ñii lañ mel. Du dem, billaahi du dem. Jëlal Dakar nga tabax ko comme New York, nga tabax laa la ba mu rafet. Un an laa ma may bu fa ñëwee doo xàmmee. Billaahi wallaahi wa taala, jikko yi la. Tubaab da ngay teg ñetti mbalit, tubaab laa la da ngay teg ñetti mbalit. Fi ma dëkk laa lay wax de, fii carton, fii verre, fii mbalit. Mu ñëw jël temps dugal fa mbalit yi war a dugg, carton yi fa ñu war a dugg, mu dugal butéel yi. Jikko jooju lañ yorul, amuñu ko. Loolu mooy différence bi, jikko. Moo tax ma ne Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, bon courage. Yéen ngi defaral ñoo xam ne ni duñu changé mukk mukk, jamais de la vie. Toog du xool lu nit di def moo leen gënal ñuy xëy di liggéey, dem di ñaan, di taggaate suba ak ngoon, di taggaate ñu leen di may xaalis moo leen gënal xëy 8 heures du matin dem liggéey. Ci dëkk boobu noonu ñooñu ngeen di diriger. Moo tax may leen bon courage, bon ngandamal maamu courage laa lay wax ni man maa leen ko wax. On est mal éduqué, c'est ça. On est tous hein. Question d'éducation la. Andi leen ku leen neex, Joe Biden, andi leen Trump mu diriger Sénégal, du changé tant que jikkoy changé wul, du changé. Billahi li ma leen di wax du caaxaan. Man xam lu ma gën a tiit ci ñun Sénégalais, ñun sama bopp laay commencé, mooy suñu jikko. Garaawul, non garaawul, waaye affaire boobu non garaawul. Ñun normalement 50 millions la ñu waroon doon, mais garaawul moo rey ñëpp ba ñu des ba ñu doon 18 millions. Garaawul, garaawul, garaawul moo faat suñu genn wàllu population Sénégal gi yëpp, mooy le moo garaawul. Ñun suñu dara garaawul, duñ jël dara, jël suñu temps def ko en détail, xool lu ñu arrangé, lu ñu arrangé wul. Projet boo koy monter sax da ngay anticiper, da ngay anticiper. Projet boo koy monter, boo monter sa projet ba pare, tout est positif. Boo paree positif, da nga koy teg dem xool négatif bi, parce que loo gis am na contraire ci kër àdduna. Waaw, déedéet mooy contraire am, dem toog mooy contraire am, jëf ñàkk jëf mooy contraire am, wax noppi mooy contraire am. Boo tegee sa projet laa wax ba lépp positif laa wax, nga toog da ngay dem xool négatif ba, parce que négatif moom mooy anticiper. Ñun dañuy teg projet, dañu xool na lay mujjee, fa lay mujjee ak nu muy mujjee. Ñun naan nañ ko teg rek, li mooy suñu jikko. Tubaab bu tegee, avant muy teg day xool, bu tegee day moment ba muy teg day xool, te bu ko tegee ba pare day xool après ñaata la mën. Barke Rasulaay, fii la ñu rawee jikko. Il faut mu changer jikko yi. Bu ñu nee rang leen, rang leen fii, bu mu tilim, bu mu tilim, na set, na set. Jikko jooju amuñu ko, amuñu ko. Nañu waxante dëgg rek, amuñu ko. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Je vous souhaite bon courage. Yéen a ngi diriger ñoo xam ne nii, ay ah la la la, bëgg werante bañ a liggéey. Werante leen gënal dem liggéey. Werante ak dugg ci problème mu jàmbur moo leen gënal dem liggéey. Yéen ñooñu ngeen di diriger, ñii ngeen di diriger. Xam nga ñan ñoo neex a diriger? Ñii ngi xëy di liggéey. Xam nga ñii xëy di liggéey dañoo am seen salaire, maruñu kenn, topp ñu kenn, xaar ñu kenn pour am dara. Ñooñu c'est des gens véridiques parce que seen ñàkk lañ yaakaar. Mais boo yaakaar ci nit ñi, mais ci ki nga yaakaar kooku bu ne gongo nga ne gongo, ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Loolu olof di wax. Li yëfe nekk Sénégal, dem leen ngeen liggéey, ngeen am seen salaire, ngeen xool. Kenn du leen joxati 5000 ngeen sol ay t-shirt, kenn dootu leen amati sax temps bool di perdre pour ay nafeq. Doo ko am ay waxu waaso yi, doo ko sax tal. Mais da nga fekk na ngaa nekk ci dëkk boo xam ne nii on est 18 millions, 6 millions yi ñoo xëy dem liggéey, 6 millions ñoo xëy dem liggéey, 12 millions yëpp liggéey ñu, dañuy taaba taaba. Wax ji day bari. Li nga nekk Sénégal, nee naa la fii da ngay xëy. Man damay xëy dem dépôt 4 heures du matin, 5 heures du matin, 6 heures. VDN bi am circulation, circulation bu bloqué 6 heures du matin. Da ngeen ko mës a gis Dakar? 6 heures, 5 heures du matin, circulation bi day bloqué fii. Oto yi fajar gi ñoo ëpp sax bëccëg bi. Mu wër na ne dëkk bi ñëpp a yeewu dem liggéey, ñëpp a yeewu dem liggéey. Sénégal booy liggéey 4 heures, 5 heures du matin sax da ngay woo ku la gunge bañ ñu agressé la. Non, xool leen différence boobu rek. Gis nga nit ñi bu ñuy wax, nit ñi bu ñuy wax ngeen foog ne nee na xeeb wala dañoo. Man su may wax Sénégal, sama bopp laa koy commencé. Man Sénégalais laa, sama bopp laa koy commencé te du ma fi tur kenn. Man du ma gaarwaale, du ma bëgg wax, du je tourne pas autour du pot, je tourne pas autour du pot. Dañoo bëgg mel ni ñoom, changé jikko yi. Ñun ñoo ko wax de. Moo tax ñuy jaar ci géej gi di rey suñu bopp, di dee, ñii di wow ci désert bi comme ay géej, ñii di dee pour la la bëgg mel na ñoom la. Man na bu ko waxee, bu ko waxul dëgg la. Moo tax ku ne bëgg fee ñëw, moo tax bu ku ne bëgg fee ñëw. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, dama leen wax ñaari affaire, ñaar laa leen dolli. Dama ne tant que salaire u Sénégal eggul 1 million, booy duñ jógee di jël ci gaal gi, di jël ci géej gi, di jël lenn. Gis nga booy boo gisee gis ñuy ñëw Europe, différence de paiement la, différence salaire kese la. Du dund mu neex fii, du àjjana. Afrique dàq nday Europe foofu, moo ko ëpp soleil, moo ko gën a neex, moo ko ëpp xumbu xaay. Billaahi wallaahi wa tallaahi, di xëy di gis say doom, di gis sa ndey, sa baay, dara dàq ko ci kër àdduna. Mais boo gisee gars yi di ñëw fi, salaire la, salaire. Sénégal 75 000 la ñuy fay ko, 75 000, 100 000 francs. Mais bàyyi loolu du salaire. Góor yàlla nañ waxante dëgg, góor 300 000 sax du salaire biir Sénégal. Néeg ak salle boo ko bëggee 200 000 la, nga ngay fay ko 300 000, nan ngay dundee? Salaire yee baaxul. Baye Fall, yóbbu leen salaire yi 1 million, Sénégalais yi mën a am kër, mën a am oto. Man lii laa ne wax. Vous avez combien de personnes qui travaillent pour l'administration? Combien? Vous arrivez à les compter? C'est pas tous les 18 millions de Sénégalais qui travaillent pour le gouvernement. Mais augmentez les salaires. 1 million, c'est possible. Je suis en France, ils sont 60 millions. Ils n'ont pas de gaz, ni d'électricité, ni de zircon, ni rien du tout. Ils n'ont rien du tout. Mais regarde le salaire. Tu vis dans un pays, il y a gaz, il y a pétrole, il y a tout. Tu gagnes 75 000. Oh. Yéen ngeen bëgg dëkk boobu dox. Mais yéen, non mais taxawal nag, gis nga gars yi nag bu ñu ànd nañu wax dëgg de. Yokku leen salaire yi. Mais yéen ñii ñaata milliards lañ jël? Léegi milliards yi ñoom Farba Ngom jël, teg nañ déjà 400 milliards ci kaw table. Léegi 400 milliards yooyu kese te bosu Farba Ngom ak Tahirou Sarr feeña du ñeneen ñi de. Jël leen 400 milliards yooyu ngeen dolli ko salaire, ngeen xool gars yi la ñaata la ñu am. Jël leen 400 milliards yooyu rek ngeen dolli ko ci salaire sur les travailleurs du Sénégal, vous allez voir, ils vont avoir une maison tout de suite. Xam nga tamit ngay xëy di dem di liggéey di gagner ay 80 000, ay 60 000, mais nañu waxante dëgg, buñ la fayee ci gannaaw 100 000 wala 150 000 na la saboté, da ngay saboté. Salaire yi misère, c'est misérable. Ni ko waa ji wax, c'est pitiable. Salaire yi baaxul, salaire yi ñoo baaxul. Déglu leen baax ma leen, dama ne fay leen Sénégalais yi 1 million mooy dëgg. Am nañ zircon, am nañ gaz, am nañ lépp. On est que 18 millions, bariwuñu 18.
Regarde entre la différence 18 et 60, xoolal nu mu baree. Nit ñaa ngi jël gaal yi, nit ñaa ngi jaar ci désert bi di fa dee ci kaw de. Salaire moo la ñuy daw, salaire du dëkk bu neex, salaire. Gis nga kiy jël salaire yi yóbbu ko 1 million, c'est lui qui va marquer le coup du Sénégal ba ilaa yawmi diini. 1 million nga jël 300 000 di ko jox banque bi, mu lebal la kër, déjà am nga kër. Nga jëlaat 200 000 jox ko banque bi, chaque fin de mois di ko ko fay, mu lebal la oto, am nga kër, am nga oto, dese na la 500 000. Yow tu es motivé comme tout, yow patron nga, da ngay sentir ne yow tu vis. Noonu la ñuy joxe confiance les populations. France noonu la ñuy joxe confiance seen population. Da ngay dem liggéey léegi, pare sa jàng, pare sa jàng léegi, dem ñu jox la diplôme, nga commencé liggéey un an, nga jël say kayit dem ba ca banque ba, banque ba defaral la kër, tabaxal la ko ba mu pare, laa wax de, ba mu pare, mu jox la ko, jox la oto bu bees tàq, chaque fin de mois nga koy fay. Moo tax fii koo fa gis ñàkkul, ñoo dàqal leb ci kër àdduna. Tubaab lu mu yor leb leb borom ñu ngi fi gis ñëpp ñor kër, gouvernement beneen lebal kër. Amul kenn ku fi génne liquide comme Sénégal tabax kër, amu fi. Gouvernement moo lay lebal, ngay fay benn par benn, wala nga am héritage dem jënd kër. Gis nga ni gouvernement bi di toppee seen population, nii ngeen a war a def. Tant que lii amu fa, ça sera jamais possible, jamais de la vie. Man maa leen ko wax, jamais de la vie, jamais. Vous pouvez faire ce que vous voulez, mën ngeen a ñëw def fi 150 ans, mais dama ne lii boo leen ko deful, vous marquez pas l'histoire, vous marquez pas l'histoire. Man lii laay xaar, ku ñu gouverner nii laay xaar. Juba tax nag ma ànd ak yéen, waaye li may xaar dëggantaan dëggantaan mooy ko am genre esprit bii may wax ni yokku salaire yi 1 million ba ñu am mën a am kër, am oto. Bu ñuy xëy day neex, bu ñu wàcc day neex, seen kër lañ jëm. Ça leur donne confiance, dañuy nekk ay patron, dañuy nekk ay nit, ils se comportent très bien, ils vont se dresser parce que xam nañ ne soxla ñu dërëmu kenn, dañuy fier. Ni ngeen war a rendre fier la population sénégalaise, ñu nekk ay patron, nekk ay ndaanaan. 75 000, 80 000, 150 000, 500 000 sax ma sama du salaire Sénégal. 500 000 sax c'est pas un salaire. Def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, waaye dama ne fii ak ñu ngi ak ay bas salaire doo leen jóge ci problème. Te pourtant yéen laa àndal de, ak maa ànd ak yéen, ak maa ànd ak yéen nag, ak maa ànd ak yéen, ak maa ànd ak yéen. Waaye dëgg bu jotee nañ koy wax. 80 000 du salaire, 150 000 du salaire, 500 000 sax du salaire. Gaa yi ngi jooy, gaa yaa ngi yuuxu. Moo tax sàcc gi bari Sénégal, c'est normal. Salaire yi baaxul, boo jekkoo kees du nga koy dóor, mais c'est normal parce que sa salaire baaxul. Moo tax Sénégal bari sàcc, du lenn. Mën na la français yi nga xam ne ñoom ñooy imprimer suñu billet yi muy CFA, gisuma ku riche ne Farba Ngom, gisuma ku riche ne Tahirou Sarr, te pourtant ñoom ñoo ñuy defaral billet yi, mais gisuma fii français bu fi riche comme ñooñu. Ça vous dit pas quelque chose? Jikko yi, suñ jikko yi rek laa ragal. Man ragaluma dara ci Sénégal, du njàmbaaram, du liggéeyam, du lennam, mais jikkoom ak teg bët, teg bët nit. Allahu akbar, allahu akbar, teg bët nit. Fu oto dugg, kii dugal na otom ci biir këram, kii de baasam, barki démb gis naa ay am na lu mu wàccee ci otom. Teg bët nii, ah, Serigne Saliou Mbacké pare dem liggéey la, liggéey ñoo ci gaaw de, liggéeyal ma diw. Te barki Serigne Bamba Mbacké, xaalis bi ngeen di jox, ngeen ne nu joxe seen kër, seen dépense matul, seen dëwliñ matul, seen am na nu muy demee sax fayu location. Sëriñ bi ngay dem di ko jox xaalis, da nga ko fekk ci biir këram, mu gaare otoom ci gannaaw ba pare, yor njaboot, yor kër gu rafet. Yow nga amoo loo lekk, nga dem di ko joxaat encore. Ndax lan? Bëgg a yàq benn nit. Ça veut dire yow sa affaire du baax ba laa mi diini. Te boo leen koy def day neex. Gis nga, boo leen liggéey nit, dem ci moom di ko defar, di ko yàqal, day neex. Mais loolu lépp dafa am retour. Sacrifice boo gis ci àdduna dafa am retour, bu leen ko fàtte mukk. Luñ la defaral, lu mu neex neex neex, retour dina am. Eh ouais, bu leen fàtte, dafa am ñoon ni yónni pour ñu dem defi, ñooñu ñooy ñëwaat, day am retour de. Loolu leen foog day am retour. Ñun ay borom xam-xam ñu jur, ay borom xam-xam ñu jur, xamoon ñu lu bari, xamoon ñu lu bari. Def def ak a neex, mais day ñëwaat de. Lu mu yàgg-yàgg day ñëwaat, parce que yéen a ko fekk mu nelaw, ngeen yee ko.
Yónni ko. Bu paree ci mission day ñëw ne leen léegi pare naa nag, lii la. Ay borom xam-xamuñ jur, ay borom xam-xam ñooñ jur laa la wax. Xool leen baax la ngeen def. Yàlla mooy borom kun fa yakun, moo sàkk nit, sàkk malaayka, sàkk jinne, sàkk doomu aadama. Ñoom ñëpp Yàllaa leen jox xam-xam. Boo amee fulla, booy ñaan nga dem ñaan Yàlla, muy dëgg. Ma ñaan suñu borom, ma ñaan ko ñu bàyyi liggéeyante bi, ñu bàyyi liggéeyante bi biir Sénégal, mooy dëgg. Ñu bari dafa tardé, dañ leen a téye. Ñu bari dañoo waroon a dem décoller, ñu téye leen. Loolu mooy dëgg, nañ ko wax. Te ñaan suñu kilifa yi nga xam ne Yàlla da leen a may xam-xam, ngeen dimbali ñu ngir Yàlla, ñaanal suñu doom yi. Ay ñaan lañ soxla, du ay yàq, du ay liggéeyante, du ay naawtal, du ay soxlawuñu loolu. Xam luñ soxla? Ñaanal leen Yàlla ñu réussir dans le monde entier. Ñaanal leen Yàlla lu leen tële woon ñu réussir ko. Lii la ñuy xaar ci yéen, lii la ñuy xaar ci yéen. Li Yàlla gën a fonk ci kaw suuf mooy doomu aadama. Kon bu leen Yàlla mayee xam-xam, ànd leen ak Yàlla te jàppale ko ci lim bëgg, mooy fonk leen doomu aadama. Mooy dëgg, lii mooy dëgg. Waaye dama ne am na ñu bëri ñoo xam ne nii dañoo joxe seen àdduna bu mu jeex, dara desul lu dul réussir, ils n'ont pas réussi, ils n'ont pas compris. C'est pas l'appel de vous poser la question. Am na ku leen ko def ba pare ne pat ànd ak yéen di naan café te di war di la gën a waxtaan sax, te fekk yow ki la rey moom mooy ki. Allahu akbar. Bon, ci weeru koor lañ ne, parce que yii muñ ci continuer dinaa dugg ci détail yoo xam ne war ma ci dugg. Xam naa sama bopp, ma ne ni ñaanal di ñaanal sama bopp weeru koor jàmm ak salaam bu baax a baax. Ngeen baal ma nag, loolu ma gis na ci yeneen live yi jamais. Moo tax mu ubbi sama compte. Damaa metti loolu digg ma ne damaa metti, ça du ma tooñkat, du ma dem di tooñ kenn. Mais man lépp lu ñàkk fayda la dama ko allergique. Wax bu ñàkk fayda dama ko allergique, jëf yi ñàkk fayda dama ko allergique. Man lépp lu ñàkk fayda dama ko allergique. Problème boobu nag la am ak doomu aadama yi, dañoo ñàkk fayda te man bëgguma lu am ñàkk fayda. Lii mooy sama problème ak ñoom. Du xaalis, du ku ma trahir, du ku ma fenal, du meluma noonu, du ku ma détaillé. Dama ne man ku ma jépp laal da ngaa def fu ñàkk fayda ma classé la. Lii kese la, c'est tout. Da ngaa def fu ñàkk fayda ma teg la fële, avancé. Man du ma xeeb kenn, du ma juger kenn. Su ma xoolee sama bopp ma xam ne du ma juger kenn, du ma xeeb kenn, xeebuma kenn laa xeebul kenn. Ma am ak ñàkk am taxul ma xeeb kenn. Je resterai toujours la même. Kër ak xëy chaque jour di lekk leneen lu ma am bénéfice, maa ngi nit ña koy bokk bu soobee Yàlla ak yonent bi. Lépp lu na ma ñëw ci man te bokk moo ko jaamu Yàlla yi, Yàlla bu ma ko Yàlla may, maa ko ñaan. Te dama ne képp ku ma yéene lu bon, Yàlla naa la ciy jiitu. Man képp ku ma yéene lu bon, Yàlla naa la ciy jiitu. Xol boobu yoruma ko sax. Yàllaa fóot sama côté boobu moom, Yàllaa fóot sama xol. Ma kaay ma xam ne nag bu wax jotee nag damay wax. Wax moom non, bu wax jotee j'ai pas ma langue dans ma poche. Mais gis nga bu ma ca paree, pare naa ci. Du ma jàppal nit jamais, jàppal en. Ah non non non, je préfère te dire merde, allo, wax li may wax mu jeex, ñu xëy suba àndaat dem, y a pas de souci. Mais ay denc ak ay non kii war a non non, nekkuma ci loolu, non, nekkuma ci gaam yooyu. Man sama problème mooy ki baax ak ki respecté. Man yow boo baaxee da nga may am problème. Nit ku baax man damay rus ça, damay nekk sa service quoi. Man non, li ma la wax di caaxaan de, côté boobu rek laa faible, mooy nit ku baax quoi. Baax man boo baaxee dama j'ai envie de te décorer en fait quoi. Je sais pas, dama am envie de la décorer quoi. Sama patience, je sais pas. Nga nekk nit, wax waxul nit, comporté wu comme nit, te xam nga kërëb kërëb am ñoo xam ne comme ñebe cin fu ñu nee bëgg nañu dégg seen làmmiñ, bëgg nañu leen gis, am na lu ñuy ñoddi. Ñoddi gi moo bari, ñoddi gee bari, ñoddi gi moo. Faut rester simple, humble. On n'a pas, yéen amu leen preuve boo leen jox kenn, amu leen benn justification boo leen war a jox nit. Seen life yéen a ko mëne ba fi ngeen toll, la ngeen ci ruus, la ngeen am loolu ñu expliquer ci nit wala loo leen koy jaay. Loolu nañ ko teggi teg ko fële. Sa life la, yaa ko moom, yaa ñafe ba toll fii, tu dois pas d'explication à personne. Lu waaye am na jël, mais yow sa bos moom Tant que ñaanoo kenn, gérer ko, bu la ci kenn fatt. Waaye lu am waaye am, Yàlla na yokk, mais yow respecté ma rek. Lu waaye am, Yàlla na yokk, Yàlla na triplé, Yàlla na ful. Yow respecté ma rek. Lii rek laa xaar ci yow. Xaaruma sa dërëm, xaaruma sa ñaar dërëm, xaaruma sa lenn. Dama ne ñaar dërëm yi ak 10 dërëm yi may for doy na ma. Merci. Voilà, doy na ma sëkk sëkk ak barke. Yàlla na nu Yàlla def rek jàmm. May gërëm nag ñi nga xam ne ñu ngi xëy di liggéey, jàmbaar yi, jàmbaar faq dën yi. Yàlla na leen Yàlla def rek jàmm, may leen tawféex, gudd fan, wér ak wérle. Moins 5 degré ngay jóg, moins 6 degré ngay jóg. Bu weer dee sama waay, sa salaire 20 euros nga ci lekk wala 30 euros, li ci des yëpp da nga koy yónni Sénégal. Eh Mbacke Bala ay sa maa lay bëggee, sama Baye Fall bi, bëgg naa la Baye Fall, billaahi bëggee naa la, góor Yàlla bu baax a baax. Mbacke Bala ay sa, jërëjëf waay. Gars yi ñu ngi fii, ay jàmbar fëq dënn, barki maam Seera Fall. Ay moins 5 ma leen di gërëm, di leen ñaanal, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Yéen a tax Sénégal di dox. Sénégal boo amee weccat, famille bëri bu ñuy lekk, Yàlla ak yéen la. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm, yokk seen wërsëg, may leen tawféex. Di ko ñaanal sama bopp, dina ko ñaanal yéen ñëpp. Képp kuy kulli liggéeykat, képp koo xam ne ni kulli liggéeykat nga, yaakaaroo ci kenn, sa bopp nga yaakaar. Projet bi Ousmane Sonko teg ak Bassirou Diomaye Faye, Yàlla nañ ci gis sa bopp ba génn ci. Yàlla nañ ci gis sa bopp, parce que yéen a tax dëkk bi dox. Yéen ñi di liggéey, yéen a tax dëkk bi dox, yéen a tax dëkk bi baax, yéen a tax dëkk bi am xaalis. Yéen lañu war a toppatoo, fay leen 1 million, 1 million 75 000 du salaire, 300 000 du salaire, 500 000 du salaire, du salaire. Tant que ñu ngi resté ci salaire yooyu, géej gi day gën a lekk suñuy doom, désert bi day gën a lekk suñuy doom. 18 millions de personnes, zircon, gaz, fer, da li monde bi yëpp di wër, ñu yor ko ba pare nekk 18 millions, ñuy fay ko ay 75 000. Moo tax ñu am ay sàcc milliardaire, ay 400 milliards, 500 milliards, 300. Mais moo tax ñu am ay sàcc, parce que salaire yi baaxul. Salaire bu bon mooy andi sàcc yi bari yi. Salaire bu bon mooy andi sàcc yi yëpp. Li ma la du caaxaan de. Billahi wallahi watallaahi la la wax ni koy fay salaire bu baax, mu mën ci am kër, am ci oto, même bu dee sàcc sax da koy moderniser, parce que moom xam na ne au moins salaire may na ko kër, may na ko oto, day moderniser quoi. Mais 75 000, dégg loolu, ay jooyu ma dese sax quoi. Ba pare yéen ngeen ñëw nii bàyyi fi salaire yi quoi, ba pare bëgg avancement, du dem. Barke Serigne Saliou Mbacké du dem. Tabaxlu leen lu leen neex, defar leen lu leen neex, construire leen lu leen neex, waaye dama ne fekk salaire yaa ngi des 75 000, 150 000, barke Serigne Fallou, seen bés dina ñëw. Sénégalais, il faut retourner le veste, parce que on est au troisième millénaire. Dëkk bi tey la gën a cher. Les gens, ils n'en peuvent plus. Mbacké, 350 000 chômeurs en Allemagne, tu vois, chômeurs, 350 000 chômeurs, koo xam ne liggéeyu defoo dara. Fii tamit France noonu la, liggéeyu defoo dara, gars yi jox la. Chômeur nga dem Sénégal liggéey bay bëgg a dee, liggéey matin soir, ñu fay la 75 000. Doo fay ndox, doo fay courant. Mbacke ba day waay, Mbacke bàyyi ma yow. Wuy leen li Mbacke di bind fi suuf, wuy leen li Mbacke di bind fi suuf, moom mooy dëgg. Dama ne Europe ngay ñëw, boo liggéeyul, liggéeyoo, defoo dara, ñoom bu ñu lay aidé, bu ñu lay dimbali, 350 000 la may 350 000. Salaire Sénégal 75 000 la. Ñii bu ñu lay may 350 000 lañ lay may, may laa may. Sénégal nga xëy di liggéey suba ba ngoon am 75 000 wala 78 000. Gis ngeen différence ñaari dëkk yi? Lii moo téye Sénégalais. Gis nga lii, képp ko jël gouvernement bi te comprendre lii, pour man comprendre dara, dara nga comprendre dara, dara, dara. Faut mettre en l'aise les Sénégalais, faut leur donner un salaire pour qu'ils puissent acheter une maison, une voiture. Lii la Sénégalais di xaar, parce que modernisation bi ñu gis ci monde bi te ñoom savouré wuñu ko, loolu moo leen metti. Luxe bi ñuy gis, oto yeeg nit ñi di ko dawal, te ñoom ñu ngi liggéey suba ba ngoon mënuñoo jënd oto. Loolu boo ko yàggee di gis, bu yàggee rancunier ngay doon. Si vous avez pas capté ça, c'est que vous avez rien capté, rien du tout. Lii képp ku bëgg a diriger Sénégal, bëgg a diriger Sénégal, xalaatoo lii, billaay doo fi yàgg. Nga sonn sa bopp rek.
Parce que dañuy dem ba ci biir, gars dañuy sentir métit bi, salaire yi ñuy tax ñu xam nga tamit kuy liggéey yow, balaa weer bee dee sa xaalis bi yëpp yow leb ngaa lebal leb bu wër na sa salaire bu ñëwee ci leb la jëm, sa xol day jeex. Ku wax yow nga gëdd ko, ku la na salaamaaleykum sax nga xeex ak moom. Wax dëgg Yàlla, yokku leen salaire yi waaye ngir Yàlla, yokku leen salaire yi, yokku leen salaire yi laa wax, mooy dëgg de. Gars yi ñëw Europe ngir bànneexu, ngir leen dañoo ñëw fii ndax salaire bu baax moo leen fa andi. Qui n'a pas compris ça, t'as rien compris, rien du tout. Et un jour ça reviendra encore. Mais tout Sénégalais yi ak seen dund, seen bas salaire, ça va revenir, ça mènera toujours des problèmes, toujours. Dem leen fatt tur yëpp, dem leen fatt fii, fatt fële, fatt fii, bricoler fii, bricoler fële, ça marchera pas jamais. Augmenter les salaires, mettez les Sénégalais en l'aise. Li ñuy gis ci télé yeeg yooyu lañ bëgg di dund te mën naa nekk. 1 million, c'est 1500 euros. Ah tamit conseil la rek. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, may ñu yendoo jàmm, may ñu koru jàmm, may tuub nag tey jégalu bu baax a baax. Wax daa métti donc suma conscience laay waxee, du ma jël live nag, ngeen baal ma. Mais su fekkee ne am ngeen envie di suivre sumay live, boo leen abonné sumay live da ngeen koy yëg. May ñaan yéen ñi may déglu, wutuma fa xaalis, wutuma fa xarit, wutuma fi dara, wutuma sax ku may fan, ku ma dul fan, new ma ci yooyu. Bëgg déglu la, bëggul jaar ci beneen live, saraxuma kenn, bu ma kenn saraxu. Nañ jël Yàlla teg ko suñu diggante kese, nañ jël Yàlla teg ko suñu diggante kese, du leneen. Donc bëgg seetaan la, bëggul jaar ci beneen live, day nay leer. Ba muy débuté tàgguma kenn, ba muy débuté samay live, ngeen baal ma, man xaaruma ni nit na la ma fan wala dinaa xam nit ki wala naa new ma woon ci loolu. Donc c'est pas maintenant que je vais m'occuper de ça en fait. Yal na Yàlla defal jàmm ak barke. Prenez soin de vous. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, kooku ba leen ma dégloo wala am ku nekk ci yéen déglu leen ma, dama ne problème mu Sénégal mooy salaire, salaire, salaire. 75 000 du salaire. Europe ñu liggéeyul 350 000 lañ leen jox, may laa wax de, may 300. Moo tax ñëpp di jaar ci désert, di jaar ci géej gi. Salaire bu baax a tax nit ñi di dee, salaire moo tax nit ñi di dee, nit ñi di dee nag. Ba leen ci bëggee waslu àq, da ngeen di jël salaire yokk ko, nit ñi bañ a génn. Su ko defee yéen, dans votre règne y aura pas de mort. Xam nga lu gën a bon, nga toog ci dëkk mais yaa ngi koy diriger, am ñu fa dee. Boo demee yowmal xiyam, Yàlla da lay laaj ñii, parce que yaa nekkoon sa. Gis nga, responsabilité dafa rëy de, dafa rëy de. Lu mënta xew, bàkkaar bi yëpp ci yow lay ñëw. Neex na trop ah, nekk ci gouvernement bi, toog ñu jox la oto, jox la, mais xoolal li nga endossé moo rëy, te yow sunu borom nga amal affaire. Léegi nag yow boo bu sa bopp nooyee, amoo Yàlla sa biir bopp bi, da ngay déraper. Li moo dal ñu fi togoon, ñoom Farba Ngom ak ñoom ñëpp, li moo leen dal. Yokku leen salaire u Sénégalais yi, mooy dëgg. Lii mooy sunu problème, dañoo am problème mu salaire. Yokku leen salaire u Sénégalais yi te ngir Yàlla ma leen ni yaat yéen journalistes yi, ñaari jabaru Bassirou Diomaye Faye du ñu info, nekk leen ay nit, def leen Sénégalais ay nit, parce que yéen seen bopp yéen a nekkul ay nit. Gis nga, nit rek ay mën a defar moroomu nitam, mais yéen boo leen nekkul ay nit mun leen defar kenn, te da ngeen ñoo sonal, sonal ngeen ñu seen bla bla wala walaay ci télé bi. Vous nous emmerdez du matin au soir. Chroniqueur, xam nga pour la pour chroniquer toutes les informations. Chroniqueur fa lay war a yem. Chroniqueur dafa ñëw pour jàllwaat ci journal yi, chroniquer li événement yi am, da nga koy chroniquer. Mais xool leen suñu chroniqueurs yi, nee nañ ay chroniqueur dañuy toog suba ba ngoon di wax. Loolu nekkatul chroniqueur, loolu métier journaliste la. Un vrai journaliste moo war a toog suba ba ngoon. Yow chroniqueur da nga war a ñëw rek chroniquer, jaar ci li gars yi bind rek, nga dem sa yoon. Mais gis ngeen, y a plus de chroniqueurs que de journalistes, parce que nag moo tax journaliste fi ubbi yu baar yëpp, homme de politique yi ñoo ko moom, ñoom ñoo leen financé. Billaahi, ñoo leen financé. Rajo ak télé yu bëri yëpp ngeen gis, homme de politique yi ñoo ko moom. Donc ñoom leen neex rek moo fay jaar. Moo tax du ñu am information mukk, jamais de la vie, et on n'aura pas. Bu ñu yeewoo tey ba ñuy wax ay ñaari jabaru Bassirou Diomaye Faye lu toll ni journal, nga xam ne kon Sénégal tas na. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ak barke, may ñu yendoo jàmm ak weeru koor gu neex. Maa ni char yi ñëpp, Macky Bala Aïssa, maa ni chare Babacar, maa ngi lay siyaare yéen ñëpp ñu may déglu, maa leen nuyu, di leen bëggee, di leen baalu ak bu baax a baax a baax nag, bu baax nag maa ngi baalu ak parce que li nekk sama bopp rek laa wax. Yaa may dégg, tant que tooñu ma kenn, waxuma turu kenn, jiiñu ma kenn, ma du ma live yooyu. Lu waay wax na nga ko assumé, lu waay wax ci internet bi jëlal sa assumé ko. Man du ma dugg ci ay détails. Yàlla na Yàlla defaral jàmm, may ñeenu jàmm, xëy na ba ci kanam wala suba wala gannaaw suba wala guddi, Yàlla rek a xam. Moo tax ma ne ngeen abonné, di leen souhaiter un très bon ramadan et je vous souhaite une très bonne journée. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.